Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara. ANACIM moo dellu si waat di leen indil seen xibaar météo. Xibaar yi leen indil nag, li ci gën a fës tàngoor la, tàngoor goo xam ne dinañ ko nemmeeku incha Allah ëllëg ci digg bëccëg ci lii ëpp ci réew mi. Te ci noonee nag, bu ñu wéyee ak animation satellite bi, dinañu gis ni incha Allah asamaan si dina xaw a leer tuuti ci yenn gox yi, donte ci yeneen gox yi sax yu ci mel ni boori bët Saalum jàpp boori digg réew mi dinañ fa nemmeeku ay niir ci guddi tey jii jàpp ëllëg ci fajar. Waaye dinañu gis tamit ëllëg asamaan soo xam ni dina leer ci li ëpp ak jant goo xam ni dina xaw a fës tuuti. Ci noonu nag, prévision guddi tey jii dañuy may ñu gis ab dal ci daanaka lii ëpp ci réew mi ci diggante guddi tey jàpp ëllëg ci fajar, lu dul boori bët Saalum, diggante Ziguinchor, Sédhiou ba boori Kolda. Foofee la ñu mën a am ay niir yoo xam ni dinañu xaw a takku tuuti, niir sax yoo xam ni incha Allah mën nañu joxe taw ci boori Kédougou. Te ci noonee nag dinañu gis ni tàngoor gi dina fa xaw a wàññeeku bu baax ci boori bët Saalum réew boobee, ci diggante Sédhiou, Kolda jàpp sax ba boori Kédougou. Foofee nga xam ni dinañ fa nemmeeku 23 degré, muy température yi gën a kawe, yi gën a néew, ngeen baal ma. Te ci noonee nag, température yi gën a kawe dinañ ko nemmeeku ca penk réew mi, diggante Matam ak Bakel, tolloog 28 degré. Lii des ci réew mi, muy digg réew mi jàpp bët gànnaar, température yu nar a tolloog 25 degré jàpp 27 degré lañ fa nar a nemmeeku ci lii ëpp. Ci noonu nag, ëllëg incha Allah dinañu gis ni tàngoor gi dina desandi bu baax ci boori penk réew mi. No boo leen ko xoolee diggante Matam, Bakel, Linguère ba daanaka sax Podor, dinañ fa nemmeeku ay température yoo xam ne dinañu weesu 40 degré. Boori digg réew mi nag, ay température yu xaw a tolloog 30 degré lañuy am ca Thiès wala ca Mbour, waaye dinañ am 37 degré ci diggante Louga, Diourbel, mu yokk sax ba 8 ca Fatick ak Kaolack. Ci noonee nag, jàppale ni boo di bët Saalum, température yi nañ xaw a digg doomu tuuti, tolloog 34 degré jàpp 36 degré ca diggante Kolda ak Kédougou. Boo di bët gànnaar nag, foofee lañ nar a nemmeeku température bi gën a néew ca Saint-Louis, waaye tamit ca soow réew mi, ca Ndakaaru, mu nar a tolloog 33 degré. Te waaye jàppaleen ni tamit tàngoor gi dina desandi incha Allah bu baax ci gox yooyee. Bu dul loolu, ab dal lañu nar a gën a nemmeeku ci réew mi, ak asamaan soo xam ni léeg-léeg dina amee niir niir yu néew, waaye jant goo xam ni dina fës bu baax ci li ëpp ci réew mi. Mbokk yi, jàppaleen nit ab tekkaaral lañ nar a gën a nemmeeku ci diggante guddi tey jàpp ëllëg ci fajar incha Allah, même ba ci bisub ëllëg sax nag, lu dul boori Kédougou. Foofee nga xam ni mën nañ faa nemmeeku ay taw ci guddi tey ji, taw yoo xam ni ci ay yaakaar yu néew jàpp nañ ni war na mën a laal boori Casamance. Waaye bu dul loolu nag, ab tekkaaral moo nar a gën a fës ak tàngoor goo xam ne dinañ ko nemmeeku bu baax, tàngoor gu xaw a tar ci boori bët gànnaar jàpp penk. Lii moo newoon seen xibaar météo, mbokk yi. ANACIM nag mi ngi souhaité suñu mbokk chrétiens yi bonne fête de Toussaint. Ci noonee nag ñu leen di dig daje incha Allah ba alxamis, di leen ñaanal jàmm, wasalaam.